Jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Ak Abdoulaye Bob.
Yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi. Yéenekaay yu bari nag xëyandoo tey rentrée solennelle des cours et tribunaux. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ko jot a jiite démb, rafetlu ndaje gi ni mel, waaye nag dikkat na ci mbirum yoon, solos gi nga xamante ne yoon am na ko. Njiitu réew mi xamle ne yoon ak yoonal lu am solo la ci réew moo xamante ne bëgg ngaa jëm ca kanam, waaye nag dikkaat na ci li nga xam ne mooy waxtaanu démb jëmoon ci am sañ-sañu grève, waaye nag nañ ko teg ci yoon, salfaño ga ca war ga cay am say su ne loolee la ñu war a mun a moytu, maanaam sañ-sañu dem grève, waaye nag bañ cee rax leneen wala boo gàllankoor li askan wi ba ko bokk. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaabi di Sud Quotidien génnagul ci googule rentrée solennelle des cours et tribunaux atum 2025. Yéen kaabi ne waxtaane nañ fa mbirum yoon, daanaka càmbar nañ ci lu bare bari. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wax na ci, jàpp na tamit am sañ-sañu dem grève daanaka warta tax nga mun a lor ña ca des ak ñeneen ak ñeneen. Mamadou Seck moom, njiital bâtonnier ordre des avocats, dikkaat na tamit ci li nga xamante ne solos bés bi, ne lii di justice daanaka ngëm la ak administration. Bokk na ci waxtaan ci ay poñ yu bare bari yoo xamante ne war naa mun a jëmee kanam justice su Sénégal. Yéen kabi di L'info fala desandi justice. Yéen kabi ne ak yelleefu am dem grève ak paix sociale. Yéen kabi mooy ponk yoo xamante ne démb njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye jot na ci àddune dem grève mu ngi ci constitution bi naam, waaye nag nañ ko doxale ci anam yi gën, waroo salfañe ñenn doxalinu réew mi ci li nga xamante ne daanaka dañ ko tënk rek ci wàllu grève. Njiitu réew mi moo ni waxee. Dikkaat na itamit ci solos bi yoon am ci Sénégal te ñu war koo sàmm. Waxtaan nag juge yi, jot na leen a soññ ne juge bu nekk war nga def sa wareef ngir nga mun a wàccoog sa maanaam lii la war. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, ay kàddoom ci L'info. Yéen a bi di 24 heures ne ndaje ma yaatu woon lool, waaye nag bokk na ci justice mi ñu ne moom la ñu war a càmbaraat ngir askan wi mun cee gis seen bopp. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dikkaat na ci wàllu grève ak lam ca santaane. Bokk na ci tamit justice mi ñu ne war naa mun a ñagaat boppam ba askan wi doyloo ko, ndax ci jamono ji li Sénégal jotoon a dund ci atum 2021 jàpp 2024, kenn ñaanatu ko réewum Sénégal dund ko, te justice am na ci wàllu mag a mag. Bu ñu sukkandiko ci njiitu réew mi, lu aju ci ndëpp waxtaanee wàllub assise de la justice bi fi amoon, njuree feccay tukkee nag comité goo xamante ne moom la leen fas yéene dënk ngir ñu mun koo càmbar, xool lañ ca dëxëñ ci yooyu les assises de la justice. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, ay kàddoom ci yor-yor bi ma nga woon ci rentrée solennelle des cours et tribunaux. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye discours fa lu am solo, dikkaat na ci li nga xamante mooy grève yi ci mim réew, ne kenn ku ne am na sañ-sañu dem grève, waaye nag nañ ko teg ci anam yi gën, salfaañook yeneen ak yeneen warut. Mu ngi ci yéene kaa bi nga xamante ne mooy yor-yor bi. Yéene kaa bi di Turbine xëy ak ñun ci wàllu politique ak coowal 125 million yi ñu ne ca la nguur gi bëgg a sukkandiku bëgg cee sànq Farba Ngom, xañ ko mbalaanu kiir laayam. Ba tax na waa APR jóg nañu taxaw, jàpp ne duñ ko nangu benn yoon. Maître Aïssata Tall Sall xamle ne xeex bi daañ ci dem ba jeex tàkk. Keneen ku ci addu jàpp ne tamit bésub dee bu jotee ku ci dundu doo gor. Dànkafu nañu nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci Farba Ngom mi xamle ne bu waree dem kaso dina fa dem ak ngor. Bokk na ci ne amul lenn lu muy tiit ci Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko jotoon na sax junju askan wi ci ëllëgu Farba Ngom, xamaloon ko ci añam gamu doon campagne ne Farba mi bii lay mujjee di campagne ba di doon candidat. Kaddu yooyu le nag Farba Ngom jotoon na ko bamtuwaat démb ci ndaje gañu doon amal ak taskatu xibaar yi. Mu ngi ci yéen kaabi di Turbine. Yéen kaabi di Le Mandat xëy dalal Biram Khoudia Lo, dikkaat na ci coowal 125 milliards yi nga xamante moom la ñu luubal. La mu gis moo ne daal lii baaxul ci derub Sénégal.
War nañ cee mun a jóg taxaw ba ñi luubal ak ñi def naka sudul noonu ci alal réew mi, jubanti mun ca am. Mu ngi ci yéen kabi di Le Mandat. Walf Quotidien lañ koy jeexaleek ci wàllu boulanger yi ne ci réew mi daanaka ñu ngi dund jafe-jafe, coono ci wàllu facture courant ak taxe douanier ak yeneen ak yeneen, ba ci wàllu mburu mi ñu yo mu ñu wàññi boobu ba léegi nag du ngeneel ci ñoom, ndax buñ ko wàññee ba fii daanaka lim bu takku ci ay boulangerie tëj nañu, lu toll ci 75 yoo xamante ne tëj nañu ràpp, lakkatuñu mburu. Lii nag bu wéyee mun naa dem ba sànq secteur boulangerie, bu ñu sukkandikoo ci kuréel galeen boot seen ñaxtu ci Walf Quotidien. Yem ak fu ñu jeexale xibaaru suba si ci baatu askan wi. Mbokk yi, tënk la woon ci xeetu yéen kaay, daañ ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo, daañ leen ko jixil ci xibaaru diggi bëccëg gi. Jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, Jibril Niang ne woon ci réalisation xibaar yi, ci kàddu gi Abdoulaye Bopp. Mbokk yi, ñu yendoog jàmm ak programme Walfadjri. Bu nees kisee ñu delloo kàddu gi Bijou Thiam Daf mu gunge leen ci douceur matinale. Yal na jàmm yàgg sax fi dàkk ci réew mi, ñu yendoog jàmm.
Li ma ci gën a neex mooy si faawu Joni Joni andil na leen lu ñëpp doon wër, lu ñëpp soxla, mooy céréale magique si faawu Joni Joni bi nga xam ne boo koy jëfandikoo da ngay dund expérience bu unique à copie vitamine, un produit 100% bio naturel. Si faawu Joni Joni andil na leen céréale bi nga xam ne vitamine 100% la lay may, baax ci góor ak ci jigéen. Yow mi góor, da lay may cawarte, renforcer say muscles, yokk sa endurance. Pour yéen mi jigéen, da lay jox lu ñu naan développement des hanches, jox la forme bu mucc ayib. Kon céréale magique si faawu Joni Joni bii moo jara wër.
Ousmane Touré andil leen café Sifaawu Joni Joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, coli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café Sifaawu Joni Joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog 70 maladies lay faj ci sa yaram. Cheikh Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tax nekk ci biir. Ah mbokk yi, mii na Cheikh Ousmane Touré baa ngi noonu nag. Nee naa la businessman yeeg mbër yeeg footballeur yi xam nañ ko, ndax lépp luy wàllu ubbeekoo kaaraangee ngi ci biir. Nee naa la miina bi 100% anti la, gàllaaju kër la, gàllaaju place la. Wante Cheikh Ousmane Touré andil na leen jaaro ba nga xamante ne bii képp ku ci am sa ay mbir yépp ay leer. Cheikh Ousmane Touré am na fi bayre kun fa yekkoon bu doy waar, di bayre ba nga xam ne ubbi sa wërsëg moo ci gaaw. Cheikh Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18. Nee naa la céréale magique Cheikh Ousmane Touré bii daal, képp ku ko ñam dootoo ko bàyyi, ndax ay njëriñ kese la.